Ngeen jëf mbokki internet yi ci Les Infos TV, dalati leen ak jàmm ci xibaar. Juan Branco moom nag moo nga xam ne nag day tàmbale li nga xam se ne moom moo di ab tournée bu européen. Moom mi nga xam moo di Juan Branco, ginnaaw ba mu jugee rek fële xam moo di ca Nations Unies, ne del libération de Ousmane Sonko rek moom la bëgg. Moom mi di Juan Branco, ba tax na sax day amal li nga xam se moo di tournée européen pour dem fépp foo xamante ne si ne nag ndombal tànk bu mag nga fa rek, mu dem fa pour rek dénoncer fa li nga xam moo di nguuru ko Sénégal bi ni ñu nekkee ci Sénégal. Ba tax na nag moom mi di Juan Branco sax gisante na ak maître Ciré Clédor Ly, ba pare gisante na nag ministre bu Espagne bi. Moom mii di Juan Branco, ginnaaw nag tournée boobu nag, libération de Ousmane Sonko rek moom moo ko ñor. Jaa ngeen jëf, dina leen ko toppalaat.